Lañ koy jàpp téye ko, defeere woon nañ ko. Waaw, mu nga fa. Waaw, jaraaf bi li mu doon wax, jaraaf bi waa dégg naa ko, mais du dëgg parce que sunu avocat vérifié na, mu ngi prison. Waaw. Waxuñu ko dara, dañ ko ne parce que dañ ko ne dañu bëri ay dossier, ñun nekkaguñu suñu dossier, loolu la ñu wax. Non, xamu fuñ ko yóbbu woon parce que xale bi la àndaloon, dañoo waroon jëndi soow dimanche soir, ñoom ñaar ñu ànd. Ma toog lu yàgg gisuma ko, après si laa jug dem di ko wëri. Ba ñu demee wëri ko nag, bañ demee kër xale bi, ñaari magam ñoo njëkk a dem, mu jox leen ku nekk benn version, te fekk seen waa kër yëpp a ngi toog, mu joxe ñaari version yu bokkul. Papam wàcc demaat ci même kër gi, mooy kër jaraaf bi, mooy jaraaf bu bari. Paa bi mu ngi jiit, mu ngi fax, waa kër gi yëpp a nga fa, mu ne ànduñu, ñoom ñaar ànduñu, kii dafa jëndi soow, kii jëndi defi Wave. Léegi après par la suite ci enquête bi, ci caméra Wave yi la ñu gisee ne ñoom ñaar ñoo àndoon. Man personnellement gëw ma ne xale bi kese mën na def loolu, mais li ma gëm mooy waa këram xam nañ lépp. Waaw, loolu la. Waaw, parce que man xam nga sama jëkkër affectation moo ko indi woon Bargny, du lébu. Léegi dañu doon def nag ay affaire, di takk ay téere suñu kër, di ñu sotteel ay mbir, di ñu menacé, xam nga. Te ñun famille bu ndaw lañu woon, parce que kii moo nekkoon presque taaw, cinq personnes rek lañu woon. Il a fallu ñu génn fa parce que moo nekkoon mieux pour ñun, si lañ génn toxu ba pare. Waa dëkk bi yëpp aussi toog di seetaan paa bi, paa bi di def lu ko neex parce que nee nañ kilifa la. Waaw. Dem nañu police, wax nañ leen, expliqué nañ leen, mais nee nañ ñoom nañ toog, ñoom duñ ñu def dara. Loolu après dëj bi la, après dëj bi, waaw, après dëj bi la.
Léegi jooyal quoi li nga bëgg a wax.
Waaw.
La naqari quoi.
Li ma naqari mooy sama jëkkër dafa def 20 ans si dëkk di jàngal seeni doom, parce que enseignement dafa metti, ngay jàngal seeni doom ba ñu ni am ay borom kër ñoo xam ne dañoo am ay jabar yori doom, ñu jël sa doom kidnappé ko dimanche, téye ko 2 jours, mardi si bëccëg ay 14 heures lañ ko génne si canal boo xam ne ay ndoxu douche moo fay génnee. Waaw, si ay ndoxu douche moo fay génnee la ñu génnee sama doom.
Yëkkatil kàddu.
Waaw.
Moom la gars yi.
Si ay ndoxu douche foofu la ñu sotti sànni xale bi maman, te benn voix autorisée bu dëkk Bargny jugul dénoncé, benn nit. Bu ngeen ko cherché ci Facebook du ngeen ko gis parce que amul. Léegi moom il a rendu service pendant 20 ans. Pour man ils l'ont payé en tuyau pour rey doomam sànni ko ci canal, loolu lañ ko fayee, mooy paiement bi. Loolu mooy sama cri de cœur. Moo tax man waa Bargny pour man fay ñu naar bi xoromam, comme noonu laa ko mën a waxee pour mu rafet. Waaw, léegi nag lu may ñaan mooy justice, parce que sama doom ren BFEM la waroon def te musul génn les trois premiers de sa classe. Mu nekkoon avenir, avenir dëggantaan la nekkoon, du li ma ko jóor la, mais dëgg la. Man yàq nañ sama dund, waaye du ma nangoote ñu rey beneen doomu jàmbur, te damay xeex ba keroog at may ñu may suul.
Te waa Bargny, dama bëgg ku yaakaar ne dinaa bàyyi nga tëdd nelaw, du ma bàyyi ba keroog may dee, du ma bàyyi. Ndax sama doom boobu jaral na ma ma xeex 100 ans. Te pour man jëfuñu jëfu gor. Loolu mooy sama cri de cœur. Di ñaan nag justice, loolu dong lay ñaan. Waaw, waa Bargny yëpp a ma seetaan pour mu leer. Bu weesoo ay quelques personnes yoo xam ne mën naa leen nag citer, mënuma citer seen tur parce que bu ma citer seen tur ñu ngi dëkk ca dëkk ba, lu ne mën na leen a dal, mënuma ko wax. Xale yu am 16 ans ñoo ma doon jàppale may wër sama doom ci dëkk bu toll noonu. Kon mën naa ne jàppale wuñ ma. Léegi nag justice moo ci des. Maa ngi ñaan sunu président, sunu premier ministre ñu dimbali ma pour ma am justice. Xam naa ne dootuma am bànneex, mais dinaa am au moins dinaa tëdd nelaw. Loolu lay ñaan. Merci.
Merci. Merci. Merci. Bul demagum de, après nga xaar ma, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Wuy ma. Aïda, après sa yaay mu ñëw.
Waaw, maa ngi nuyu presse bi nga xam ni teew nañ fi ñoom ñëpp, te teewaay bi nekk li ko sabab nekkul lu dul ñu leeral affaire Aziz Dabala. Ñi nga xam ne dañoo am yéene pour ñëw mu leer, yal na leen Yàlla fay seeni tànk. Ñi bëgg mu lëndëm, yal na seen lépp lëndëm. Barki yonent bi. Ñun nag boo gisee ñu teew fi boobu ba léegi, dañ bëgg mu leer. Aziz bi ma koy xam boobu ñu bëri xamuñu ko, dama ko romb Dakar ne ko dama am benn théâtre bu may tourné foog moom. Mu ne ma fan la, ma ne ko Tiwaawoon. Ma jékki-jékki seen ko mu ñëw, ma tiit, ma ne ko mais yow da nga ñëw? Mu ne ma dama ñëw kay. Mu fecc ba pare, ma yëkkati xaalis di ko jox, mu ne ma non non, du ma laal. Kon mun naa ko fayee loolu. Segam man la defal lu tuuti loolu, ma ñëw bu ko fay. Asante maag ñi nga xam ne Aziz moo tax ñu xam leen. Du dëgg. Tey nag képp ku nga xam ne yaa ngi fi teew, waroo fi teew pour Aziz Dabala wara pour keneen ak keneen. Da nga fi war a teew pour lan? Dañ ne bu ñu utee état, xam nga lu tax? Pour bu Yàlla rayee état nangu ko, mais bu nit rayee état jóg lijjanti ko. Léegi nag dañ ñoo rayal, dañoo ray ku xam ne daanaka moom xoola ñun ñii ñëpp di def émission. Bu fekkoon ne dafa jaar yoon dëgg, kenn ku si nekk mënoon na jël émission Aziz dem teg ko, parce que def na émission bi balaa muy génn àddina, parce que dafa am ku ñu rey mu taxaw ci.